Internautes Sans Limites TV, bienvenue dans votre émission Les Buzz du Web. Alors, comme promis, les actualités les plus marquantes de la semaine moom laay indi rek, jukki leen ko, leeralal leen ko ba mu leer naa. Ñu daat koy dooree ak communiqué bi nga xamante ni 327 la soxal lépp loo xamante ni rek moom mooy wàllu mbas ci réewum Sénégal. Tey ci àjjuma ji di 22 janvier 2021, ministre de la Santé et de l'Action sociale daat nay jébbale résultat examen yi. Sur 2270 tests réalisés, 300 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 13,22%. Les cas positifs sont répartis comme suit: 126 cas contacts suivis par nos services. Aucun cas importé enregistré dans les différentes portes d'entrée du pays. 174 cas issus de la transmission communautaire, 173 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 43 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. 9 décès ont été enregistrés ce jeudi 21 janvier 2021. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Ñu jàpp rek ni à ce jour, 24 209 cas ont été déclarés positifs, dont 2089 guéris, 561 décédés et donc 3558 sous traitement. À ce jour, 24 209 cas ont été déclarés positifs, dont 20 089 guéris, 561 décédés et donc 3558 sous traitement. Loolu ministre bi yor wàllum wér-gi-yaram fii ni ci réewum Sénégal daati xëy jébbale lépp loo xam ne rek moom moo soxal coronavirus. Ba tey rek ci mbas mi la ñuy daati des ak yéen. Gis ngeen coow li nga xamante ni moom moo am autour du vaccin. Ñu jàpp rek ni actuellement dañoo nar a convaincre li nga xamante ni moom moo di population bi pour ñu accepter li nga xamante ni rek moom moo di vaccin boobu nga xam ni ñoo ngi ko prévoir en mars 2021, parce que ñu bëri rek dañu approuvé, ñeneen ñi nga xamante ni nag ñoo ngi xaar lii nga xamante ni moom moo di vaccin boobu. Am na ñeneen ñoo xamante ni rek ñoo ngi douter fiabilité am. Ba tax na ki nga xamante ni moom moo di jaraaf Youssou Ndoye daati ciy génn àddu ci rek, di xamle rek ni moom na Macky Sall ak njabootam daati jiite li nga xamante ni moom moo di vaccin boobu, maanaam nañu njëkk a vacciné yi nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak njabootam. Bu ko defee Sénégalais yi seen xel mën a dal ba ñëpp daati nangu jël vaccin boobu. Actualité leneen li ci gën a fës bokk na lettre bi nga xamante ni moom Diary Sow mi nga xamante ni dafa daati réeroon, ñëpp daati inquiété wu ci ay mbiram. Mu mel ni rek bind na ab bataaxal daati koy jébbal ki nga xamante ni moom moo di son parrain Serigne Mbaye Thiam. Ñu daati koy fësal démb ci Twitter bi. Moom Diary Sow nag, lu mu xamle ay kàddu yu mu njëkkee rek bokk na ci jéggalu ci jëf ji nga xamante ni moom la doxalee ak doxin bi nga xamante ni moom la doxalee ba tey jii nii mbir mi daati yegg fii. Moom nag nee na li nga xamante ni moom la ñëpp di xalaat ni moom moo tax mu daati demoon, nee na bokkul ak li nga xamante ni moom moo di ay principe am. Li waraloon moom mu jékki-jékki rek daati dem, parce que dafa soxla woon calme, soxla woon toog daati réfléchir bu baax a baax, waaye nekkul période confinement bi, nekkul tamit dafa fugué, maanaam li nga xamante ni moom moo di fàq, nekkul tamit benn yoon dafa nekkoon ci li nga xamante ni naka sudul noonu la. Le fait que moom mu demoon, su xëy na tey su toogoon di ko laaj wala tey mu demandé autorisation ki nga xamante ni moom moo di parrain Serigne Mbaye Thiam, du ko ci bàyyi. Moo tax tàgguwul kenn, te nee na mi ngi jégalu bu baax a baax ci coono bi nga xamante ni teg na ko Sénégalais yi ci wër bu métti bi ak ñi nga xamante ni lekkuñu, naanuñu, nelawuñ, plus particulièrement sa famille ak ki nga xamante ni moom moo di yaayam. Te nee na information yu bari nga xamante ni tamit doon nañ ko génne di wax que ni dafa raté li nga xamante ni moom moo di am njàngam, maanaam amul sax moyen bu baax ak yooyu. Nee na dara demewu ci noonu. Mi ngi jéggalu entourage am bu baax a baax, te nee na bu gënee dalaat dina génnaat expliquer carrément li nga xamante ni moom moo ko tënkoon. Enquête sur le nouveau business des fesses, seins ak li nga xamante ni moom moo di hanche. Mu mel ni rek ay grave révélation daati nay jip ci réseaux sociaux yi. Ñu daati koy fësal ci benn page Facebook ndaw soo xamante ni rek dafa ñëw di def ay témoignage ci benn cousine am boo xamante ni yooyu la doon jëfandikoo, tey jii nii ba daati ci ñàkk bakkanam. Mu nekk ab taxaw seetlu boo xamante ni rek askan wi daati nañ koy def ci réseaux sociaux yi, di xam ne rek ñu ngi def très attention ci sirop yi nga xamante ni ñoo ngi koy jël pour yokk maanaam volume seen Yaram, soit mu nekk ci côté li nga xamante ni moom moo di ci say ween wala ci say hanche wala ci feneen ak feneen, wala di dindi li nga xamante ni moom moo di biir bi nekk ci yow. Yu bari ci ay sirop yoo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo, ba ci ay comprimé wala ay crème yoo xamante ni dañ leen koy jaay ci lu cherul dara ngeen koy jëfandikoo, dafa am li nga xamante ni moom mooy ay effet néfaste, parce que ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo, mais tey jii nii mi ngi leen di jural jàngoro ju bari. Am na xale jigéen yoo xamante ni ñi ngi ciy jëlee cancer du sein, ñeneen ñi ñi ngi ciy am cancer de l'utérus, ñeneen ñi nga xamante ni seen hanche yi dafay am problème, mën nañ ci attraper yeneen maladie lu ci mel ni hémorroïde ak leneen ak leneen. Moom ndaw si nag loolu la daati dénoncé ci page Facebook bi, di xam ne rek ni nañu def très attention, parce que ñi ngi koy jaay ñëpp, amul kenn koo xamante ni elle est diplômée, maanaam tey ba war a composer benn sirop wala mu composer benn pommade boo xamante ni war na la ko mën a jox pour affaire de lifting. Ba tey rek dañuy daal di desandi ak yéen ci Diary Sow mi nga xamante ni daal di nay feeñ. Moom Mamadou Ndoye Bane ak ñamu bokkal émission Xalaas daal di nañ ci àddu di tàkkale di yenn activistes yi nga xamante ni dañ doon génn jërë mbir mi dënn, ak ñeneen ñi nga xamante ni rek dañ ci taxawoon taxawaayu politique, maanaam di politiquer mbir mi. Ñenn ci benn activiste boo xam ne nag dafa génn démb di xam ne rek ni Diary Sow mbokkam la te feeñul benn yoon compte bi nga xamante ni moom la ñu def que ni moom Diary Sow moo leen yónnee lettre boobu noonu, fake compte la, compte bi nga xamante ni moom la Serigne Mbaye Thiam tamit daati publier information bi, fake compte la. Mu mel ni rek internautes yi yamuñu ci loolu ñoom, mu mel ni rek ñoom yamuñu ci loolu, ndax buñ jàllee ci internet yi, ñoom tamit def nañu seeni réaction bu baax a baax ci réseaux sociaux yi fële nga xamante ni moom moo di Twitter. Ginnaaw bi information bi daati génnee, ñu bari dañoo yëkkati kàddu rek daati dal ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Diary Sow ci boppam, ndax la question que les Sénégalais se posent mooy la vraie raison bi nga xamante ni moom moo waroon mën a tax rek moom Diary Sow daati dëddu ba pare def fi lu étrange li nga xamante ni kenn mësu ko fi gis. Ndax tey boo dee xool, kenn ku mel ni Diary Sow rek réerul, ndax nee na boo dee xool Diary Sow bu góor réer na, kenn ñeneen ñu mel ni tamit Diary Sow réer nañ, waaye accordé wuñ importance bi nga xamante ni accordé nañ ko ci mbirum Diary Sow. Revirement spectaculaire sur le divorce Ayo Baldé Omaro mi nga xamante ni rek seen diggante fan yee ne la ñu génn, gis nañ ci ay sorties yu bare bare ki nga xamante ni moom moo di Ayo Baldé doon ko fësal ci compte Snapchat am. Waaye rek am na ab appel boo xamante ni moom mooy firnde ak benn capture boo xamante ni moom Ayo Baldé daati na koy dugal di xam ne rek digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Omaro daati nay jeex tàkk. Li ko waral nag bokk na ci mooy ba mu duggee ci sëy bi ba léegi amu ci jàmm benn yoon ci côté ki nga xamante ni moom moo di côté Omaro, ndax boo xoolee sax dem na ba tudd ci ki nga xamante ni moom moo di yaayu Omaro. Moom Ayo Baldé nag nee na stable benn yoon te dafa mel ni ku ci jaari woon di jëlee ay dépression, ndax li mënaloon boppam lu ci bëri mënalatu ko boppam. Bu xëyaan sax bëgg a yóbbu doomam pour mu jàngi wala pour mu sangu ko sax, problème lay nekk ci moom. Te loolu nga xamante ni moom moo nekkoon dot bi daal di lëmbe réew mi, range beeg li nga xamante ni moom moo di xaalis bi, à ce qu'il paraît moom moo ko génnee ci xaalisu boppam daal di koy joxe comme mu nekk rek dot doon sagal wala suturaal ki nga xamante ni moom moo di Omaro, ndax daf koo bëggoon te Yàlla tax, bëggoon tamit sëy bi te Yàlla tax. Waaye moom dem na ba xool xam ne diggante bi instant bi ni problème rek la ci nar a jëlee, moom moo tax muy sàkk à ce que Omaro daati koy may baatam. Moom Omaro nag daati na koy yeewi, daati koy envoyé message ni ko woo naa sa papa, dem naa ba ci moom tamit, daati naa lay fase, maanaam suñu diggante daati nay jeex. Moom Ayo Balde daati koy capturer, daati koy dugal. Mu mel ni rek ay du yem ci jàmmi borom, ndax ki nga xamante ni moom moo di Mami, ñu gën ko xam ci la présidente fans club bu Omaro, moom moo daat ci génn rek ci ab live di attaqué ki nga xamante ni moom moo di Ayo Balde, ginnaaw bi nga xamante ni génn na def ay révélation ci Omaro ci digganteem ak moom ak ci sëy bi nga xamante ni daati nay tas. Moom Mami nag wax ci ay kàddu yoo xamante ni daati nay merloo kenn ci proche ki nga xamante ni moom moo di Ayo Balde. Moom it daati génn def ay révélation, tudd ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay Sidi Diop ak ñeneen ak ñeneen, di wax ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni sax kenn mënut a jaaraat ci kàddu yooyu noonu. Ñu daati koy jeexalee ak révélation choquante yi nga xamante ni daati nay jur coow ci réseaux sociaux yi depuis bërki démb ba tey. Ki ko jiite nag du kenn ku dul Admo mi nga xamante ni doon na def ab direct ci page Instagram am di xamle li nga xamante ni moom moo xewoon fële na la ca Las Vegas, maanaam ca tournée Mo Gates boobu noonu, digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Awa Balde ak ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Tall Sankara Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Babacar Diaspora. Mu mel ni rek coow dafa daati juddu Seen diggante te mi ngi commencé ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Babacar Diaspora ak ki nga xamante ni moom moo di Awa Balde. Waaye Admo rek mu mel ni yamul ci loolu, ndax doon na génne ay audio yoo xamante ni en direct la ko doon def ci biir live Instagram bi, ba ki nga xamante ni moom moo di Babacar Diaspora sax daati nay dugg ci biir direct bi. Mu mel ni rek Adamo da ko daati piégé ba Babacar daati fay dugg, wax fa quelques kàddu. Bi mu xamee ni que kii en direct la nekk, la daati coupé téléphone am. Waaye Adamo rek mu mel ni génne na ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Tall digganteem ak Sankara Mbaye. Waaye mu mel ni rek yamul ci loolu, génne na ay audio yoo xamante ni Griff Sougou moom moo ko séqoon ak Babacar Diaspora, ñu génne ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates. Moom Adamo nag yamul foofu benn yoon, ndax nee na révélation yi gën naa xóot te nee na du tàyyi benn yoon, ndax li nga xamante ni moom mooy dëgg ca mbir moomu rek dina ko fësal ci réseaux sociaux yi ba sénégalais yëpp daati ubbi seen bët xam li nga xamante ni moom la Mo Gates di dundee fële nga xamante ni moom moo di ca États-Unis ak célébrité yi mu fa yóbbu. Internet Sans Limites TV li leen indiloon tey seen Buzz du Web, di leen joxaat dig daje semaine prochaine ak yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et restez sur Sans Limites TV.